Asalaamaaleykum mbokki éleveurs yi, asalaamaaleykum mbokki internautes yi. Yéen a ngi fii ci foiru Reptel bu Tivaouane, ànd ceeg suñu élevage TV. Ñu nekkoon léegi léegi rek ci box bu sëñ Mansour, defoon fa benn émission, mais bi ñu jógee foofu dañu ñëw fii ci box 118, fekk fi nag lu raar ci élevage, ñooy ñu fekk fi benn soxna boo xam ne dafay def élevage. Te loolu boo ko xoolee tey, bu ñu doon xool pourcentage ci foire bi, mun nañ wax ni 99 % ci box yi ay góor ñoo ko géré. Moo tax nag mooy tax nag ma am cawarte bu baax a baax a baax vraiment pour waxtaan ak soxna si ci élevage am, ci xar yi nga xam ne indi na ko fii. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ku baax. Noo def ba yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Man la Awa Pen, madame Mbow. Waa yéen a ngi fii fekk si ma ci bergerie Bon Père, box 118. Ma ànd ceeg ku ñuy wax Abbas, muy trondoo maal bii ñu jàkkaar lool. Ànd ceeg ku ñuy wax Mouhamadul Amin Baara Mbow, muy borom, muy doomu borom bergerie bi. Nga xamante ni macha Allah moo tax ma ñëw teew fii, muy El Hadj Malick Mbow, di sama borom kër.
Macha Allah. Tey dañu gis ni yaa ngi ñëw ci foire Reptel bi exposé. Sa première exposition nga def wala ndax yaa ngi doog a exposé ci foire première fois wala mës nga exposé?
Déedéet, bi mooy suñu troisième exposition.
Macha Allah.
Waaw, parce que deuxième exposition bi sax ñun ñoo jëloon deuxième ci femelle yi. Ci benn femelle bu ñuy wax kenn bëggul. Moom moo jëloon deuxième. Macha Allah, kooku moom championne la woon.
Waral ñu tuddee bergerie bi Bon Père?
Waaw, laaj nga ma question boo xamante ni macha Allah dinaa ci sawar a répondre, parce que Bon Père, comme ni ko tubaab ba waxee, defe naa ne ci olof mooy baay bu baax.
Baay bu baax,
macha Allah. Ci fii ci Tivaouane ñu nekk fii. Bergerie bi mi ngi quartier Tamba. Waaye Tivaouane néew na nit ñooy laaj kan mooy Baara Mbow te xamu ko. Mu nekkoon baay bu baax, baay bu exemplaire, macha Allah. Baay boo xamante ne mi ngi mel ni démb la fi jóge, te ba mu fi jógee léegi yàgg na. Mais macha Allah, dañu def lu dul di ko ñaanal yàlla na ay yaxam sedd lool ci kaw, macha Allah. Baax gum baaxoon ak bëgg njaboot gum bëggoon njaboot ak lu mu téye woon ak njabootam moo waral tey ji ñu tuddee ko bergerie bii muy Bon Père. Te ki ko tuddee aussi di taawam bu góor, macha Allah, di El Hadj Malick.
Macha Allah, am na solo. Il fallait ñu laaj lan moo waral tur bi muy Bon Père. Mais tey nga ñëw exposé ci foire bu Reptel, ñu gis ni tey 2019 la ñu gëj a foire, 2022 ñu def foire bu doy waar. Tey bu ñu la doon laaj tey nan nga gisee foire bi ak ndax am nga ci satisfaction, lan nga may tontu?
Waaw, macha Allah, am nañ ci satisfaction wax dëgg Yàlla, parce que ni mën nañ ne foire ren bi moom wax dëgg Yàlla niveau bi yéeg na lool, macha Allah. Niveau bi yéeg na lool, parce que boo xoolee foire bu njëkk bi, parce que ñun exposé woon nañu. Deuxième foire bi exposé nañu, mais foire tey bii boo fi ñëwaatee di nga xam ne évolution am na, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, satisfaction aussi am na. Ndax macha Allah respecté nañ normes yëpp, macha Allah.
Tey yaa ngi wax naan bii mooy seen troisième exposition. Est-ce que mën nañ xam lan moo la lié ak élevage? Ban année ngeen dugg ci élevage ba mën a exposé depuis ay 2017, 2018? Ñaata at ngeen defagum ci élevage bi?
Depuis 2014 ba tey bergerie bi mi ngi taxaw, macha Allah. Te bi ñuy ñëwee, li tax sax ñu gindi yi mooy récemment ci biir semaine bi ñu war a ñëw, dañu am ñaari femelles yoo xam ne macha Allah dañu am doom. Ñoom ñoo waroon a présenté wu sax par la suite. Après boo xoolee mati nii ci affiche bi, mi ngi ci, moo waroon ñëw, mais dafa am doom. Beneen bi aussi ci fan yooyu rek mu xaw a soj, loolu moo tax andi wuñ leen. Moo tax ñu indi yi nga xamante ne, mais macha Allah ku leen gis xam ne liggéey nañ ci. Te ay sang yoo xamante ne ni mën nañu mooy élevage.
Macha Allah. Tey 2014 ngeen dugg ci élevage, 2022 élevage tànkam gaaw lool, muy jéego jéego yi gaaw lool. Tey boo doon jàngat élevage 2014 ak élevage 2017 tey, surtout si biir Tivaouane, lan nga ñuy wax?
Mën nañ ne amélioration am na. Amélioration am na bu baax a baax a baax, macha Allah. Te it nag di sant, parce que wax dëgg Yàlla association bi nga xamante ne moo fi nekk au niveau de Tivaouane, entente am na, jàppalante am na, macha Allah. Te loolu moo tax ñuy wax élevage, parce que nit ki mën nga am loo xamante ne nii xëy na mën nga bëgg loo xamante ne amoo ko, mais boo demee sa gétt morom, macha Allah, du la fa jafe lool. Te defe naa ne loolu mooy élevage. Te buñ ne association bi dafa war a nekk une seconde famille, te macha Allah nekk na ko.
Macha Allah. Tey sa borom kër, def naa moom bergerie bi.
Waaw.
Nga taxaw futteeku vraiment di ko jàppale. Tey bu ñu la doon wax tey nang ma wax tuuti sa borom kër, parce que xam naa ne dina seetaan kaset bi, lan nga may wax?
Ah, question yëpp nag bi ci gën a neex. Ndax yaakaar naa ne jëkkër benn rek la woon bu baax ci àddina bi, te maa ko jël. Baw ngaal wu dada mel. Góor gu baax, gu yiw, gu yaatu, bu am diine, bu tabe, bu mën a yor soxna, macha Allah. Moo waral sama taxawaay bi tey. Lu mu laaj ma jox ko ko, ndax mbaw ngaal wu dada mel.
Góor gu baax.
Macha Allah.
Boo xamante ni ñi may seetaan xam nañ li may wax. Parce que samay famille may dégg, ay famille mag may dégg. Damay def lu dul di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle ak dund ba njabootam gii di ko teral, di ko yóbbu yoonu Màkka, incha Allahu rabbi.
Mais moom éleveur la wala?
Éleveur la.
Kon moom avant moo dem da doon def élevage.
Da doon def élevage, daf ko mës a bëgg, parce que li ma la waxoon sànq rek, Baara Mbow moom ñuy jooyto noppeeguñ ko. Da daan yar ay xale tara biir ca yooya temps. Ndax moom Baara Mbow mi waa Tiwaawan nag may dégg. Moom wala Sëñ Abdou Aziz Al Amin la woon. Da daan yar ay xar yu baax, macha Allah. Donc dafa judd fekk ko fa. Amour boobu nag topp ko ci, mu dem ba macha Allah élevage toll fii nga xamante ne mooy laadum, mu dugg ci. Donc lu nekkul loo xam dafa xëy xëy rek un bon jour mu dugg ci.
Macha Allah, am na solo. Gis ngeen soxna si lañ seet si woon ci boxam muy box 188, mais gis nga 118 plutôt. Gis ngeen question yi ñu koy posé, mu koy répondre ak ni mu waree. Tey lu ñu def rek lu dul jël ki nga xam ne moom mooy Abbas, nga xam ne moom mooy turandoo xar yi, moom lañ tuddee xar bi muy Abbas, ñu waxtaan ak moom. Areeral xar bi mu ñëw nga téyewaale ko, bu ko defee boo ñëwee ñu mën a jàll ci waxtaan bi, incha Allah. Non, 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 na féete ko. Kon ñu continuer. Abbas lañ koy wax, ñu tuddee ko xar bi, mu nekk xar bu nar a doy, xaw a doy waar nag. Ah, te ne woon nañ bu la tuddee turandoo da ngay jël ci moom juróom-ñaari jikko. Abbas, xar bi nu muy këmaxee gars yi nii, mbaar da ngay këmaxaa.
Waaw, asalaamaaleykum waa Élevage TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci bergerie Bon Père, nekk Tivaouane ci quartier Tamba. Di leen présenter mâle bi di Abbas. Ñu duppe ma ko, grand bi rendre ma si hommage, comme que nekkoon naa ci xari bu yàgg, muy fierté si man, di lu rëy si man nag, wax dëgg Yàlla. Bon, Abbas nag xawul dondu turandoom ci mbëkkaateeg yooyu noonu, parce que bon, ñi ma xam wala ñi ma nekkal gisuñu loolu si man. Mais nag comme mala la, comme xar la, man lii neex na ma si moom.
Macha Allah.
Neex na ma si moom parce que Waaw, am na fulla quoi.
Daal am na fulla.
Man mii di borom am naa fulla boo xam ne si nii, wax dëgg Yàlla, bu ma nekkee ak samay morom dinaa wane sama bopp. Comme nag Abbas dafa ñëw ci foire bi, il faut tey moom tamit wane boppam cëppi cëppi, waaye ci kër ga melul noonu.
Macha Allah. Tey gis nañ ay famille yoo xam ne dañuy faral di mbëkkee, muy famille ñoom Cheikh Diop bi. Tey bëgg nañ xam Abbas fan la bokk, mais loolu nag exclusivement soxna si laa bëgg a laaj mu wax ma première partie bi, Abbas fan la bokk.
Waa Abbas, boo koy laajte, moom mi ngi bokk ci sanwu Saalum Saalum. Abbas Karokaase moo ko jur. Ak sëtu Lamp Fils. Karokaase ci Saalum Saalum la jógee, Lamp Fils sànni tàccu mooy descendance am.
Mais côté yaayam?
Côté yaayam mooy sànni tàccu.
Macha Allah.
Sànni tàccu mooy sëtu Lamp Fils.
Macha Allah. Abbas, sa turandoo, est-ce que mën nga ma yéegal tuuti wax ma fan la bokk? Parce que wax na macha Allah, wax na Saloum, te day boo ne Saloum ne Mos, ne Algor, ne Birahim, boo ne macha Allah da ngay yéeg ci docteur, yéeg ci Tyson, mais ñooñu ñëpp nekk ñoo lay xar yoo xam ne daan xamee nañ leen woon mbëkk. Tey Abbas, da ngeen ko jënd bu mu nekkee mbote wala ci kër gi la juddoo?
Waaw, Abbas dañ ko jënd bi mu nekkee mbote, à l'âge de 5 mois lañ ko.
Kan moo leen ko jaay?
Mais bon, borom bergerie bi, le nom m'échappe, mi ngi jóge Mbour. Abbas ñoo ngi ko jëlee Mbour, exporté ko de Mbour à Tivaouane. Laal nga sànq ay arbre généalogique u Abbas, parce que yow xam nga Abbas ay Algor, ñoom Galactique, ñoom Saloum Saloum ak ñoom fils de Lamp. Lamp fils am na côté yaayam, mais mu Abbas fils de Lamp ci côté papam, parce que jóge ci Saloum Saloum ñëw ba ci Galactique, jaar ci Algor, ñëw tey jii nii ba ci Karokase, après Karokase indi.
Ah, kon moom laal na ci Lamp fils, Lamp fils, Lamp Birahim, Birahim Tyson.
Tyson, waaw, effectivement arbre généalogique Abbas mu ngi noonu. Tey ji boo ko toppee ba da ngay dem ba ci ay sët maam maamaatam, Tyson day ñëwaat. Kon Abbas tey jii nii champion la, wala ku xam Tyson tey jii di nga xam que ni Abbas mi champion la ci histoire élevage.
Abbas ban âge la am?
Abbas le 14 avril passé lay soog a am 23 mois. 23 mois.
2 ans presque la am, presque 2 ans.
Presque 2 ans léegi, macha Allah, mu ngi mel nii mu mel. Incha Allah rabbi, ñoo ngi ñaan Yàlla bàyyi ko fi si jàmm ak salaam ba foire 2024 bii di ñëw, incha Allah rabbi, ñu présenté leen Abbas. Bu boo fi ñëwaatee da nga ne ah, vraiment changement am na bu baax a baax si Abbas, incha Allah rabbi.
Xar dafay am ñaari qualité, muy phénotype ak génétique. Abbas boo ko xoolee phénotype bi doy na waar, am na LCS, rafet na, am na doole, mais côté génétique, Abbas est-ce que mu ngi def ay doom yu rafet?
Macha Allah, boo gisee lu tax tey ji ñu gën a sawar ci exposé Abbas.
Côté génétique am moo tax, parce que macha Allah, gis nga mbote bii di Papa, boo ko xoolee à l'âge de 4 mois, nga xool ko mu génne fano, am à l'âge de 3 mois mu génne fano, am LCS bu toll nii, kon day wuyoo turu Abbas. Tey ji Abbas ñi fay ñëw tey jii nii di sàkku si moom ay sujet bari nañ trop, ndax gis buñ ko gis ni vraiment génétique am.
Surtout Saloum la nag ak macha Allah, te ñaari xar yooyu kenn dàqu leen.
Kenn dàqu leen. Abbas tey ji boo ko gisee à l'âge de 23 mois mu mel ni mu mel tey jii nii, ku nekk war nga si wala ku nekk bëgg na si am njaboot ci moom, produire am ci production.
Am na solo vraiment, am na solo. Mais tey Abbas, tey mu la ne woon lan moo la gën a neex sa turandoo, sérieusement, lan nga may wax?
Xar bi déjà forme bi daf ma neex, couleur bi neex na ma. Xar bi ba ma xoolee coupe bopp bi daf ma neex, parce que man xar damay bëgg xar bu teel a kii rek damm.
Est-ce que du li la ko tuddee moo tax ngay wax li ngay wax?
Non, du loolu sax, du loolu sax, du tur turandoo bi. Turandoo tur bi neex na ma trop, daf ma frappé trop nag, wax dëgg Yàlla. Intérieurement dama koy dund, dama koy dund, parce que neex na wax dëgg Yàlla nekk ci gétt dem ba sori, ñu woo la tuddee la xar boo xam si xamoo ko, surprise la bu ma ñëwee fekk ci baas bi Abbas, wax dëgg Yàlla. Mais xar bi boo ko gisee yow nga xool fano xar bi, nga gis LCS su xar bi, yéen ñi xam xar di ngeen xam ne xar bi nii, xar bi macha Allah, ku nekk soo ko xoolee ci qualité bu nekk rek.
Mâle de production la.
Mâle de production la effectivement.
Kon du ñu def rek lin mbay lu dul dem seeti ay production Abbas, ñu présenté ko, wane ay doomam incha Allah. Ba tey fii ci bergerie Bon Père, muy box numéro 118. Léegi nag dañu nekk di jël xar yi nga xam ne mooy xar yi ndaw yi, présenté leen, mais dafa mel ni dañoo xaw a génn tuuti Abbas, parce que xar bi surtout Cheikh Diop la. Kii mooy kan?
Kii mooy Amina.
Amina.
Amina waaw, Amina mi ngi doomu grand gi, surtout Grand Rane la. Grand Rane Atila, Atila Muxa.
Muxa.
Waaw. Grand Rane Muxa.
Kon kii ci waa kër Muxa yi la bokk, Muxa Grand Rane.
Muxa Grand Rane effectivement.
Mais boo ko xoolee ak couleur bi mu yor, dafa mel ni dafa laale feneen fu xaw a saf beneen côté yaayam.
Côté yaayam mi ngi jóge ci Saalum Saalum.
Ah, moom surtout Saalum la.
Waaw, tey jii mook Abbas kon dañuy bokk deret, dañuy bokk maam. Parce que Abbas comme laal na ci Galactique, laal ci Saalum, ñëw ci Karokaase ak ñoom Lamp Fils. Amina tamit côté pa yaayam yaa ak papaam day ñëw ci côté Saalum Saalum, ñoo bokk deret.
Mais moom da nga koo juddul wala da nga ko jënd?
Amina moom dañ ko jënduloo.
Da ngeen ko jënd?
Waaw, dañ ko judduloo.
Yéen ko judduloo. Yaayam ñëw na wala ñëwul?
Non, yaayam ñëwul.
Ñu continuer rek ba tey ci défilé bi. Ah, ba tey ñu ngi ci défilé bi muy wane xar yi. Ñoom nag dafa mel ni benn femelle la ñu indi ak benn mâle. Indi nag ay mbote, ay mbote yu ndaw yoo xam ne presque am na ci yoo xam ne sax ci fer lañ toll. Voilà, léegi Abbas, bàyyil béjjën yi nga raay ko tuuti. Kii kan la?
Kii mooy Awa.
Awa.
Awa waaw, moom lañ tuddee.
Ah, kii xanaa kii mooy li Farba Ndoye waxoon, kii mooy roi des arènes xanaa.
Waaw, kii mooy reine des arènes quoi. Awa mooy reine des arènes.
Macha Allah. Waaw. Awa fan la bokk?
Awa surtout Biram Jéeme la ak bâtonnier.
Kon moom yéen dafa mel ni seen élevage da ngeen ci taamu doole, parce que gis nañ ni yéen a ngi wax ay bâtonnier, di wax ay Biram Ndiémé, ah, muy xar yoo xam ne vraiment ay xar yi am doole la. Moom mu ngi ci ñaata porte?
Moom instant bi mi ngi ci ñaari portée, léegi deuxième portée moo nekk nii. Mooy papa mbote bi waaw.
Kon mbote bi dafa nekk di namp instant bi.
Instant mbote bi mi ngi.
Waaw, macha Allah. Mbote bi ñaata mois la dool?
Mbote bi mi ngi toll si troisième mois am instant bii nii.
Macha Allah. Donc mu ngi toll ci 2 mois, dafa nekk di namp. Voilà, mu ngi noonu, gis ngeen ko, mu ngi nii. Boo xoolee xam ne 2 mois la am, muy xar bu doy waar, macha Allah. Kon nag femelle bi tey bii mooy premier portée ci kër gi wala?
Waaw, ci kër gi bii mooy premier portée.
Kon moom xale la. Kii kan la?
Kii mooy Papa.
Papa di doom ci kan?
Papa di doom ci Abbas ak Awa.
Abbas ak Awa, macha Allah, am na solo. Mais xar bi vraiment gis naa ni am na yax, xar bu am yax la. Côté yaayam fan la bokk vraiment?
Waaw, côté yaayam comme li ma la wax sànq rek, yaayam bâtonnier ak surtout Biram Ndiémé. Kon Abbas day doon moom tamit surtout Biram Ndiémé ak surtout bâtonnier. Papa Bara léegi papaam ci côté kiyam day ñëwaat ci Saalum Saalum, comme Abbas surtout Saalum Saalum la, kon kii surtout Karokaase lay doon ak surtout Sani Cat Sani Tàccu di doom ci Abbas.
Am na solo Lin Mbaye, dafa mel ni loolu lañ leen indiloon fii ci bergerie bu Bon Père. Gis nga leeralal nañ ñu lan mooy Bon Père. Gis nañ tamit box bi mu ngi nekk 118, ñu fekk suñu soxna si muy Awa. Vraiment li ma gën a neex na si émission bi mooy li mu tagg jëkkëram. Vraiment jigéen bu la jëkkër, sa jëkkër bu la defalee lu baax, da nga ko war a am, da nga war a am reconnaissance. Waaw, da nga war a am reconnaissance. Te vraiment émission bi looloo ma ci gën a marqué. Ñu gis ne nag vraiment muy jigéen boo xam ne ku jar a jàppale la ci élevage. Kon maa ngi woo waa Tivaouane ñu jàpp bu baax ci bergerie Bon Père. En tout cas man dinaa ci jàpp, en tout cas yow dinaa la teg sama wet, boo ko defee ñu gën a jàng élevage.
Vraiment loolu lañ leen indiloon fii ci foire Reptel bu Mbour bu Tivaouane, di wax rek ñu jox rek Awa mu derrière moom. Awa, lan ngay tàggatoo?
Waaw, du ñu def lu di leen sant yéen ñi tamit, wax dëgg Yàlla, di rafetlu seen liggéey, macha Allah, parce que sans yéen mënuñu dem, parce que yéen yéenay wane suñuy production, parce que tamit kii sonn di liggéey bëgg na ku ko dimbali ci li mel ni publicité yu mel nii pour nit ñi xam li nga yor, macha Allah. Waaye bu loolu weesu aussi, ñuy sant ki nga xamante ne mooy Abbas. Moom li muy wax naan am naa honneur li ñu ma tuddee nii, daf ko mérito, parce que dafa taxaw tamit El Hadj Malick. Waaye nag di sant ki nga xamante ne ni, macha Allah, moo waral lépp, muy El Hadj Malick Mbow. Kookoy borom Tiwaawan, kooku mooy Imam Malick Mbow, kooku mooy waaju baax ji. Kooku damay def lu dul di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle ci barke Seydina Mohamed. Yàlla nañ dund ba njabootam gi di ko teral, Yàlla nañ dund ba ñu dégg ko fu ñu dégg fu kawe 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 ci élevage bi, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup.
Tey Awa, léegi nag li des mooy nga wax ñu adresse bi.
Adresse bi.
Adresse bi, fan ngeen dëkk, seen numéro téléphone, ku leen bëgg a jot nan lay def?
Waaw, ku ñu bëgg a jot moom, ñu ngi fii Tivaouane, quartier bu ñuy wax Tamba. Numéro téléphone bi 77 la, 403 01 76, 77 403 01 76. Boo ñu jotul ci boobu, nga woote ci 77 651 47 14, 651 47 14. Merci beaucoup, jërëjëf.
Loolu lañ leen indiloon tey fii ci foiru Reptel bi. Ñu seet si woon vraiment suñu soxna soosu muy Awa, mu nekk ci bergerie Bon Père. Wax nañ ni papam la tuddee bergerie bi. Kon nag muy noonu Lin Mbay, numéro boobu ñu dem ci beneen numéro rek, incha Allah vraiment.